Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Abo Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, njiitul Sëriñ Moustapha Mbàkke, xalifa Sëriñ Mam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, fédération des Daïratu Tawfekh, waa kër Sëriñ Mam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal di leen yëgal màggalu Kazu Rajab gañu baaxoo defal Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, àllarba 7 fan ci weeru février 2024, Touba marché Ocass, kër Sëriñ Mam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Di soññ nag membres dayre bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawati daayira soppe yi aju ci kër Sëriñ Mam Mor Mbàkke. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Daaray alxuraan ya ñu baaxoo àndal bis bi Sëriñ Mam Mor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke, bu ñu xëyee jàng alxuraanul karim, di durus ay xasiida ak njàngum kuréel, 14 heures julli bernde, guddi ga conférence waxtaane jaar jaari Cheikh Mouhamadoul Fadal. Sëriñ Cheikh Sall ak ñamu baaxoo àndal ñooy fanaane njàng ma ba ñu nodd fajar. Dana am 2 fan yoo xam ne consultation gratuite, dana fa am exposition bu mag ñu cay gaaral nag dund ak jaar jaari Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ak Sëriñ Mam Mor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñu ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi. Alaaji Fallilu bisam ba day ñëw, xéewal ya day sotti ko mel ne ab taw. Alaaji Fallilu ngëneel ya daa law ba dambe suuf ak asamaan si jëm kaw. Alaaji Fallilu yitteem ja daa ñëw di ngeen ji làqu way ku soobu day raw. Alaaji Fallilu xamul mag ak ndaw, ngir ko su mbaax ba ko fa jiitu yaa raw. Alaaji Fallu ñi ko sopp ñoo xew te duñu xew wi ndog balaa du leen gaw. Alaaji Fallu noo ngi ñaan mucc ak raw, texe tey ak ëllëg te mbir yi jëm kaw.